Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, leen wax yéen a ngi ànd ak Soxna Abi, seen Info 8 TV, seen émission jàmballu effet muy laay ñaar li ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen fay yéen ñëpp, di leen nuyu, di nuyu mboolem kuy siwur, dañuy siyaar bu baax a baax.
Laay, ñu ngi kontaan ci yow te dañ la seet si woon nag, di la seet si li ngay yëngu muy wàllum effet. Kañ nga commencé métier bi?
Waaw, métier bi nag léegi ma yàgg si quoi. Waaw, métier bi moom léegi ma yàgg si quoi, parce que def naa si ay 8 ans instant bi, yàgg naa si lool, xam ko lool na.
Macha Allah, yàgg nga ci. Ndax jaay bi mi ngi dox instant bi wala doxagul doxul?
Jaay bi waaw, ñu ngi sant daal moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant, waaw, bëgg neen mu gën a dox quoi.
Li nga xamante ni moo fi jaar nii di mbas mi, yàqul ci seen liggéey dara?
Non, mbas mi yàq na suñu liggéey trop, yàq na ko moom wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ñaa mën a am bu njëkk mënuñ koo am instant bi, wax dëgg Yàlla laal nañu trop quoi.
Léegi clients yi nag ñu ngi ñëw bu baax wala des na? Léegi la ngay wax clients yi pour ñu ñëw seet si Laay?
Waaw, clients yi dañoo bëgg ñu ñëw seet si fii c'est Laye VIP. Waaw, bàyyi ko Dakar ñëw nekk ñëw Mbour, bëgg leen a bégal. Waaw, wàllu maquillage moom ku ñu déggul gis nañu, xam nañu bu baax a baax a baax. Waaw, xam nañu bu baax a baax si wàllu maquillage.
Laay maquillage a ngi noonu, gis ngeen ni ma ko gisee. Bu ngeen duggee si place am, xale yu jigéen yi yi defar ba mu baax, macha Allah, nañ ñëw fi seet si Laay. Laay, ku bëgg am sa numéro?
Waaw, Laye numéro am ku ko bëgg rek da ngay def 77 215 27 31, 77 215 27 31.
Loolu mooy numéro Laay ñi nga xamante ni ñoo bëgg a maquillage.
Teg si Moomu dañoo am beneen place, ubbi naa beneen place fii bi jaay ay dàll ak yooyu quoi, ay dàll gel, ay sagos, ay niw pied, ay carax, ay sac, waaw.
Waaw, lan moo gën a dox ci maquillé bi lii? Lan moo gën a dox li nga xam ne moom la xale jigéen ñi gën a yittewoo?
Waaw, maquillé bi ñun wax dëgg Yàlla fii dañuy jaay ay xef, xef dox na fi lool. Ay xef espace, ay diw, ay maquillage, make-up moom dafa dox lépp. Soo ñëwee dañ lay teg ci temps.
Yëpp dox na. Bi ma yore nii sénégalais, gis ngeen, gis nga Laay ni ma defal nii, macha Allah, bii dox na, xale jigéen ñi bëgg nañ ko lool.
Waaw, mais maquillage dafa am temps, dafa am commencement. Da ngay maquillage, da nga koy jël étape par étape la. Soo sangoo ba pare ba jublu si wàllu maquillage, da ngay def base liquide. Boo ko defee mooy waral doo ñàkk, doo faare. Soo ko defee doo def fond de teint, jël boo defee fond de teint pare doo def poudre, def say finition. Maquillage dañ koy mën, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko mais mënuñ ko, mais boo ñëwee fii dañ lay teg ci code.
Ok, xale jigéen ñi ñëw leen maquillage seet si Laay mii. Laay, sa kàddu yu mujj.
Waaw, mais sant leen, gërëm leen, sant waa marché bi yëpp, di wax ñëw leen fi mooy ruqu disquette, ragaluñ loolu, lépp a ngi fi. Waaw, di sant ñëpp daal.
Lépp a ngi fi, ñu ngi woo Sénégalais yëpp. Laay, joxe waatal sa numéro téléphone.
Waaw, mais 77 215 27 31.
Comme ni ñu leen ko doon waxee rek, seen ko mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp nag, ñu ngi fii si marché central bu Mbour, fekk si Modou si place am, fas yéene waxtaanee ak moom. Modou, na nga def? Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, sant Yàlla bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax nag tey di ko rafetlu bu baax a baax.
Modou, gis nañ ne yaa ngi jaayee ay yére, ndax li métier mi nga nekk nii yàgg nga ci wala yàgguloo ci?
Non, xaw ma ci yàgg noonu nag. Waaw, ay 200 laa def, 300 yaakaar naa. Waaw, cosmétique laa doon jaay.
Mais gis nga ni yaa ngi ci gis sa bopp bu baax, liggéey bu baax la.
Waaw, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax di buñ ci nekkee ba tey ñu ngi sant Yàlla bu baax moom, alhamdulilah.
Ndax yow gis nga place yi ni mu xatee nii ak jaay yére yi ni mu fi baree, ndax loolu du laal seen côté bu baax?
Non, ankay instant yi moom mooy loolu moom, nañ meloon moom bu njëkk moom melatul noonu nag, mais nag affaire yi moom sant Yàlla. Waaw, affaire yi moom métti na trop, mais nag góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Waaw, gis nañ ni fi ñu toll nii ñu ngi jub nii si fête yi di décembre, nekk ci 24 bi, xale jigéen dañuy soxla tubéy yi ngay gis ak ñoom seen robe yi, ndax xale jigéen ñu ngi dugg bi préparé fête yi?
Ah, instant yi kay bàyyi mooy loolu, corona bi moo tax instant yi yaa ma gën a xam, billaahi, loolu kay moo na jaaxal instant yi sax.
Xale jigéen ñi ñëwaguñ.
Xale jigéen ñi ñëwagun instant yi, dañuy xool rek, yoruñu xaalis.
Corona bi moo yàq affaire bi. Bu ngeen def ak corona bi, seen liggéey bi yàq na si lu bëri.
Trop métti rek, billaahi, métti na trop moom, corona bi kay sa waay laal nañu bu baax a baax, mais Yàlla baax na.
Dañ leen di ñaan rek, ñun ñëpp ñoo koy ñaan sax corona bi jóg fi, gàddu ay bagaasam dem fa mu jógee woon, ndax suñu liggéey mën a dox, macha Allah. Kon Modou ko mën a defee nii. Modou, kontaan nañ si yow bu baax a baax. Di la wax ku bëgg am sa numéro looy wax?
78 215 waaw. Ñoo la Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, te ñaan Macky Sall nag bàyyi ñu ngir Yàlla mu dimbali ñu liggéey ci décembre bi.
Ngi noonu.
Waaw, nañu dimbali ñu liggéey, bëgg nañoo liggéey, sonn nan.
Bàyyi corona bi.
Billaahi, waxal waay, sonn nan.
Na leen bàyyi ngeen liggéey. Ah, xale yu jigéen yaa ngi nii, amuñu xaalis, feet feet yaa ngi nii, macha Allah. Te gis nga li muy jaay yu am bës lay jaay.
Di ko wax xale jigéen yëpp nag nañ ñëw seet si Modou si marché central, jox na leen numéro. Modou, fàttaliwaat na.
Waaw, 78 la 280 23 07. Waaw, ku bëgg lu baax rek ñëwal. Waaw, incha Allah. Waaw, baxal de. Billaahi, ku bëgg lu baax ñëwal fii la, maa ko yëngal. Waaw, maa ko yëngal bi Sidi Diop daa man la.
Ah, Modou nga koy yëngal. Waaw, koy yëngal ba.
Waaw.
Waaw kay, du ay fo. Merci, kontaan nañ si yow bu baax, kontaan nañ, merci. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp, ñoo ngi nii si marché Sénégal fekk ci Seex, ñuy kontaan ci moom bu baax. Seex, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay, di leen siyaar bu baax, di delloo siyaar.
Waaw Seex, gis nañ ne si yi ngay yëngu, yaa ngi jaay lu mel nekk yére. Kañ nga tàmbalee loolu?
Lii nii xaw naa ci yàgg, presque dem naa ci un an, mais place bi moom yàggul moom, presque une semaine lay durer rek.
Waaye bi nga ko tàmbalee léegi njaay mi ngi dox?
Ñu ngi sant nag bu baax nag, ñu ngi góorgóorlu nag. Client yi ñu ngi benn bennal quoi, mais nag bañ a yàkkamti quoi, adduna moom amu solo.
Xale jigéen ñi ñoo ngi jënd si njaay mi ak feet yi?
Waaw, ñu ngi ñëw par nànk-nànk rek, mais xëy na nag bu gën a jege si mën nañu gën a ñëw quoi. Ñuy góorgóorlu par nànk, di leen xaar nag. Waaw, bu gën a jege si moom ñu ngi leen di xaar. Bagage nag dina am bu baax a baax incha Allah. Fan yii yëpp ñu ngi waajal bagage naa bu gën a, waaw, gis nga, bu gën a jege si daal moom bagage dina am incha Allah.
Ku ci bëgg léegi numéro ban lay joxe?
Sama numéro 76 451 46 29 mooy WhatsApp bi. Ah waaw, ku tapé après di mu jot incha Allah.
Pour jot Seex. Seex, gis nañ ne yaa ngi jaay ay tubay, lan mu nga yaakaar ne moo ci gën a mën a dox, surtout feet yi ñu jublu?
Instant bi nag fête bi dafa nekk fête boo xam ne daa nekk ay robe yu gàtt mooy gën di dox quoi, robe yu gàtt boo Mais nag boo amee am na yoo xam ne loxo yu gudd lay doon quoi.
Mais robe yi sedd na de.
Waaw, dañu ci am yu rafet moom, même jean sax day dox, ay blouson yëpp am nañ ko, dañu ci am yu rafet. Su fi ñëw daal moom da ngeen am lu rafet moom, macha Allah.
Ak mbas mi ñu nekk ni yàqul ci seen liggéey lu bari?
Waaw, yàq na ci lu bëri sax, yàq na ci lu bëri sax, waaw.
Ñëwaat fii.
Waaw, ndax ins bi new lu ñuy wax nii rek, instant bii nii waroon nañu fekk événement bi commencé, mais laal nañu. Mais nag moom sant Yàlla rek, xëy na ni la ko Yàlla namee moom.
Léegi da ngeen di ñaan président pour mu président Macky Sall pour mu may leen ngeen mën a liggéey ci fête yi.
Waaw, ñu ngi ñaan loolu Macky Sall pour may ñu mën a liggéey ci fête bi, ndax fête bi moom avantage la ci ñun. Suma man koo xamante ni maa ngi doog a ubbi bees, daanaka man daf may nekk avantage man pour xale yi xamaale ma. Waaw.
Waaw, gis ngeen ko, xale yi jigéen yi, rawatina xale yi Mbuur yi. Seex mi ngi fii ci marché central. Ku bëgg ci yu baax yi mu yor, ay tubéy yu baax la yor ak ay robu, macha Allah, yu rafet lool. Ngeen ñëw sekk Seex. Seex da fàttali sa numéro téléphone.
76 451 46 29.
Kontaan nañ ci Seex, macha Allah. Seex, Sen Info 8 TV moo ngi noonu ngay jàkkaarloo soxna Abi nii Sen Info 8 TV. Xam naa ñuy dem ba beneen yoon incha Allah. Ah, lu neex du doy. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp. Waaw, yéen a ngi jàkkaarloo soxna Abi Sen Info 8 TV. Mu seet si woon benn xale bu góor boo xamante ne que day nekk ci yëngu si daan dooleewam. El, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Ñu ngi kontaan bu baax si yow.
Waaw, fii la ëppee.
Waaw, métier bi ngay def di pose, ndax nekk na loo xamante loo yàgg la wala déet?
Waaw, xaw naa ci yàgg parce que presque def naa ci 7 ans, 8 ans. Waaw, métier bu ma yàgg trop la loolu, macha Allah, yàgg naa ci bu baax sax.
Yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax, client yaa ngi ñëw, xale jigéen yaa ngi pose si?
Waaw, xale jigéen ñoom ñu ngi ñëw moom, waaw, surtout weekend quoi, jeudi, vendredi, samedi, xale jigéen dañuy ñëw bu baax.
Weekend bi la gën a liggéey bi di gën a dox?
Waaw, weekend bi lay gën a yëngu moom, weekend bi daal ci lay gën a fees daal. Waaw, parce que xam nga rek xew yeeg, waaw, mariage yeeg yooyu noonu moom, waaw, samedi lay gën a yëngu daal.
Yow lan ngay pose? Xef rek ngay pose wala da ngay pose ongle ak yëpp?
Non, man damay pose xef, cils, cheveux bi benn benn, damay pose ongle, ongle simple, ongle permanent, machine bi quoi, damay pose ongle gel, damay piercing, damay tatouage machine original, tatouage bi nga xam ne day dem ay quelques jours dañ yëpp dama koy def. En fait tamit damay def pédicure, manicure, waaw, yooyu yëpp dama koy def daal, macha Allah.
Yaa ngi defar daal ba mu baax. Xale yu jigéen yi nga xamante ne que dañu jóg pour defar ba mu baax rek, ñu ñëw seet si el si li muy def ni di pose, macha Allah. Mu nekk métier moo xamante ni métier mu man la, loo man la de.
Waaw, métier bi moom man la woon, macha Allah, parce que tamit xam nga xale jigéen yi moom dofuñu quoi, tamit benn instant xam nga xam nañ lu baax.
Léegi looy woo xale wutee xale yu jigéen, sa numéro téléphone?
Waaw, sama numéro téléphone mooy 78 117 86 42, 76 365 05 29.
Kon ci woo el jàpp jot la ci.
Waaw, ku ma ci woo jot ma ci, waaw.
Waaw, ndax liggéey bi ak corona bi ñu nekk nii, mbas mi yàqul dara seen liggéey?
Waaw, au début metti yoon na parce que xam nga rek ñun lu tax ñuy liggéey mooy jigéen ñi, te.
Jigéen ñooy dem xew, jigéen ñi ñooy def ay mariage, jigéen ñi ñooy def ay anniv. Ah, après avec corona, xam nga rek, yaa ma gën a xam, affaire yi day xaw a wàññeeku quoi, par benn benn ngay gis. Waaw, mais à part ça moom, bu dara xewut moom, jàmm rek di am moom. Waaw, dañuy ñëw nice, waaw.
Ak sa kàddu yu mujj?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm. Waaw, parce que tamit y a pas de sous-métier quoi, parce que liggéey bi nii, waaw, nit def na ci lu ne. Waaw, nekkul loo xam ni lu xeebu la wala dara nii, parce que ñu bëri dañuy fekk ngay liggéey, ñu yaakaar ni xam nga da ngay def pour plaisir bi nii, mais non, non, am na ñu ci faj seen soxla bu baax a baax, da ci am lu ne. Waaw, mais xam nga rek, loo gis métier boo gis am ko ci tedd, am ko ci toro, xam nga la. Waaw, mais daal en tout cas de toute façon daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax daal.
Yaa ngi si yëg sa bopp bu baax.
Waaw, xale yi moom boo nee LVIP, esprit positif, waaw.
SVIP, ñu ngi kontaan si yow bu baax, di la wax ne ba beneen yoon incha Allah si waxtu bi. Ok, ciao ciao sénégalais yi, merci beaucoup.